Pape, xeesal ak léttu mèche dafay ñaar yu dangereux.
Mèche tam baaxul, oustaz.
Yàlla nee na rëbb naa kiy léttu mèche ak ki koy létt.
Mais oustaz tamit.
Ñun nag yemuñu ci salon la ñuy ubbi ne fang tuddee ko sopp sëñ Fallou ak sopp sëñ Babacar.
Waaw oustaz, loolu dara nekku ci.
Ahan kay, dafa xaraam. Salon daa xaraam. Léttu Salon dafa xaraam ci sharia, Pape.
Salon de coiffure.
Jokk dafa xaraam ci bépp jullit. Képp ku ubbi salon yaa ngi def lu naqari Yàlla ak koo ko mën a tuddee nag.
Yow de, bu la Mado jàppee, xaw ma foo jëm, ndax Mado salon bi gën a mag la ubbi Liberté 6, tuddee ko Glam Style by Mado.
Mais mèche, nit mënu koo yóbbaale bàmmeel, parce que nit su faatoo dañ koy firi.
Oui, dañ koy firi, mais boo nee ci àddina, yonent bi nee na.
Mais xeesal nag, li tax mu dangereux, Pape?
Yonent bi nee na dox leen seen doxinu jamono, te jamono nag daam yu mu àndal.
Waaw, léegi Pape, dox leen seen doxinu jamono mooy léttu leen, xeesal leen.
Ah, mais mees tamit.
Muuraay kay la santaane.
Imagine nga sa jabar meesu rek. Yàlla, mees yu gudd yooyu ni ma neexee, mais mees yu yegg si fii, bu sangoo ba pare tël ko noonu, affaire bi noonu muy oustaz, loolu oustaz nag, loolu Yàlla terewu ko nag.
Pape.
Non, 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 loolu moom oustaz, loolu Yàlla terewu ko. Yow live rek, xale jabar ju live ba sangu ba set ba génn ba tël ko, non.
Pape, am na lu dàq live. Xul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabibihinna.
Loolu lan la?
Muur say kanam, muur sa bopp.
Waaw, mais di nga muur pour ci biti, mais boo nekkee ak sa borom kër laa wax, ci biir kër gi, xam nga foofu mën nga bañ a muuru.
Bu fekkee yàgg sa borom kër dong nga nekk.
Bu la neexee meesu.
Man nga def bopp neen, mais taxul mees dagan de. Mees waxtu wu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gis nga Modou Fall, yow la nga jàngoon as néew, la nga jàngoon as néew, bu la neexee mën nga koo fàtte quoi. Maanaam oustaz boo xam ne dafa toog di waaraate ci télé bi, alors que li muy wax dara la ci gëmul. Yow xoolal say soxna, say soxna ñoom ñaar ñëpp ñoo ngi xeesal, ñoom ñaar ñëpp ñoo ngi meesal, ba pare seeni awra nekk ci biti. Yow nga toog naan da ngay joxe ay leçon de morale, ay leçon de vie, naan da nga yóbbuwaate ci Yàlla. Yow mënoo yóbbu kenn ci Yàlla, mënoo yóbbu kenn ci Yàlla. Gis nga Yàlla suñu borom subhanahu wa taala nee na: atamuruuna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitab afala taaqiluun. Ndax yéen da ngeen digal nit ñi ci lu baax, ndax yéen da ngeen digal nit ñi ñaar dem ci lu baax, te yéen maanaam lu baax loolu noonu yéen nekkoo leen ci, ba pare tamit seenu njaboot nekku ci. Wa antum tatluuna alkitaab, te yéen xam ngeen li Yàlla wax ci téere bi, jàng ngeen téere bi, xam ngeen li Yàlla wax ci lu baax, xam ngeen li Yàlla li mu wax ci lu bon. Afala taaqiluun, xanaa yéen doo leen xelu? Lii la Yàlla wax, aaya boobu loolu lay firi: atamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afala taaqiluun. Maanaam ci dégg-dégg bi, bala ngaa digle cangaay day fekk nga set ba pare. Mais yow setoo naan da ngay digle cangaay, yow say jabar a ngi nii meesu, xeesal, seeni awra nekk ci biti ci boppam, Sénégal yëpp du ci teg seen bët. Yow yaa taxaw naan jigéen da ngaa war a muuru, jigéen waroo di xeesal. Léegi yow lan moo tax bala ngaa digle lu baax, lan moo tax sa njaboot ak sa famille, lan moo tax ñoom jiitu wuñ ci ba pare nga tax naan da ngay digle lu baax? Modou Fall, demal nga jàngi, ñun mënoo ñoo teg xel. Jàngoo, jongoo, xamoo dara, ba pare bëgg a tokki télé bi di kacaw kacaw, bëgg a sonal nit ñi. Ragal leen Yàlla, kii ngeen di topp nii, wallahi alazim, Yàlla dénk ko xam-xam. Amul benn xam-xam bu leer bu fi wane loolu lan tappale ak bës ak utub xaalis. Xam-xam ji moom ak diine ji utukaay xaalis la ko jàppee. Modou Fall, ragal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala.